Kon tabaarakallaahu, Sëriñ Modou Ladiane ubbi bitig boo xamante ni mi ngi ko tuddee Naylul Huda Shifaun li kulli daa in. Mu ne reenu njub, reenu wër, reenu am kartan, reenu àgg ci Yàlla, reenu faju ci yaram, ci bépp feebar boo xamante ni Yàlla teg na la ko. Ni mu ko waxee, ñaari feebar yooyu am, muy feebaru ruu ak feebaru yaram.
Mu ngi ne toog di ma dégg, du ma bàyyi ma fen. Ñu woo ma ni ma sa mag gi de Yàlla rek moo ci des. Ma am ku ma woo téléphone, mu ni ma kooku de Yàlla rek moo ci des, jërul ngeen koy jëmeeti fenn. Sama xel mi ñu yorru ci moom, booba Yàlla xam na ni télé rek laa koy gis, jëmmam ji mosu ñoo jàkkaarloo. Ma woo ko téléphone ni ko ah sëñ Mourou de man de damaa am lu ma jaaxal lool, sama mag dañ maa woo ni dafa feebar. Ma am ku ma woo mun ma Yàlla rek ci des, kooku de jërul ngeen koy jëmeeti fenn, waxtu rek lay xaar. Mu ne ma xaar ma tuuti nga woowaat ma, ma jox ko tur yi, ma xaar ko tuuti woowaat ko. Bi ma ko woowaatee mun ma kooku de lim gis ak li ma gis man bokkul, soo fi mënee ñëw léegi mbaa nga am koo fi yónni ñëwal, kooku de dese na lu mu war a dund ci àddina demagul. Ma def na ma wax avant jant bi so, sama rakk bi ma woon war a daje Thiès mu yëpp ko ñaan yi mu koy jox, ñëw naa ci moom ba wuññi ko at heure bii keroog maa ngi dëgmal Thiès, ma jox ko garab yi mu yóbbu ko. Moom gisul soxna si, man gisuma ko, soxna si gisu ko, waaye Yàlla dogal na garab yooyu mu ko joxoon moo ko saafara ba fi mu nekk nii mi ngi doxal tànkam. Am na fi geneen wéradi ginnaaw bi, waaye googu wéradi moom tàggoon na ak moom. Mooy sama xamante ak moom, mooy sama wóllëre ak moom. Maa ngi koy ñaanal Yàlla lii ko sëriñ bi ñaanal, lépp lu mu laal rek yal na saafara wu, comme na ko Sëriñ Tuubaa waxoon ci baydu rek, comme ni ko sëriñ bi waxee léegi. Sëriñ Tuubaa moo ne am dan li mun sil lanaa wa daay wa mun sil sifaa wa dawaay. Waaye bayit moom ca tegaat ni summa alaa man ay su massa saa maral yabra bilaa butin wa faasa bil xaral, yal na ko dal.
Lijaaba borom nit bu ko xasee am, bu tëbee suuf si jox la sax mu faj la. Gis nga mbind mu bëri yeeg xas yeeg reen yi du dara, Yàlla nekkul foofu. Xamula ne butéel bii du faj, Yàllaay fajee ci butéel bi. Ah, sunguf si du faj, Yàlla mooy fajee ci sunguf si. Moo tax boo ci génnee Yàlla rek du doxati. Noo ciy dugalee Yàlla nag mooy lim la sant nga def ko, mooy ragal ko te nga moytu yu bëri rek nga am lijaaba. Loo wax moo am, loo def moo am, ku la ñaan koo ñaana mu dal.
Di ñaax ñëpp nag lu mel nii ñu dem gëstu ji ko, parce que am na solo. Gis nga surtout ñoom bi ñu def boo doon wër fii tey ci Sénégal pour nga gis ko yombut. Waxuma man de gisuguma ko ci salle bi rek laa ko gisee, yekku saa bii. Parcelle laa doon jógee di ñëw Caaroy, pourtant ñaata salle laa romb. Kon daf lay won ne li nekk ci salle bii newul feneen, ngeen bàyyi ko xel nag.
Kon kooku mooy kan? Mooy Cheikh Mor Ladiane. Mu mel ni nag dafa nekk ci lan? Ci faj. Faj nag ci ñaari fànn la, comme ni mu ko waxee, jëmm ak ruu. Léegi faj nag lan moo koy def? Ñu ne mooy garab. Garab nag boo tourné baat bi, rek da ngay am barakatu, baraka. Maanaam garab boo tourné baat bi da ngay am baraka, parce que boo ne garab kaafun la ak raa ak baa, baraka baa un la ak keef ak raa. Kon boo tourné boo maanaam boo ne garab rek mooy baraka. Baraka mooy lan? Mooy li barke. Léegi nag fi mu nekk ni tey ñu ne garab moom mooy faj. Faj nag maanaam su fekkee moom it tourné nga baat bi mooy lan? Mooy jëf. Parce que faj faa un la ak jiimun. Léegi kon su fekkee da nga tourné baat bi, jël seen masque yi sensé ko rek mu jox la jëf. Léegi nag fi mu nekk ni tey kiy faju ci garab gi nga xam ne moom nga yaakaar ñu yëkkati garab gi jox la nga faju si wér. Léegi lan nga bokk ak garab ga ba garab gi faj la ba nga wér? Loolu Cheikh Mor Ladiane xam na ko. Kan moo ko xamal? Mooy Mawlana Cheikh Ahmad Ndiaye.
Waaw Cheikh, damay wax ne rek ku bëgg maanaam jamono boo génnee yéem jaamu Yàlla yi, du fu jaamu Yàlla yi toog nga nekk fa, du fu coow la bëree nga nekk fa, waaye jaamu Yàlla dañ nekk ci nit ñëpp ñu leen gis, nga lëlu ci sa mbir, nga tëju ci sa néeg wala nga tëju ci sa ruq di liggéey liggéey liggéey, soo génnee rek yéem jaamu Yàlla yi. Loolu nag moo taxoon tey ñu nekkoon ci benn liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la, liggéey boo xam ne ngir jaamu Yàlla yëpp jariñu. Ndax li ma mës a gëm te mos ko dund mooy man gëw ma ne am na feebar boo xam ne du wér. Loolu sama ngëm la, te it mu nekk loo xam ne lu dëggu ci man la, ma di ko doxal. Yàlla ci mbaaxam dimbali ñu ñu dem ba góorgóorlu ba yëg ne ndekete feebar yi nit ñi di wax ne feebar nangam, feebar nangam, feebar nangam, ndekete yooyu yëpp du ay feebar. Ndekete benn feebar rek moo am, wala boog ñaari feebar rek moo am, te ñaari feebar yooyu moo nekk ci jëmmi doomu aadama bi.
Moo xam feebar boo mën a yëg ci sa jëmm ji ba ne lii feebaru nangam la, feebar boobu ndekete am na lenn rek moo ko ëmb, te loola bu wéree rek feebar yëpp mën a wér. Bu ko defee nag ñaari feebar yooyu mooy feebar bi nga xam ne moo nekk ci jëmmi doomu aadama bi, moo xam hémorroïde la, moo xam néew kàttan la, wala feebar bu mën doon tam nekk ci jëmmi doomu aadama, loolu benn la ci feebar yi.
Ñaar yooyu ñan la? Ñaar
Waaye am na feebar boo xam ne moom ci ruuxu doomu aadama bi la nekk. Ndekete doomu aadama bi ni jëmm ji di feebaree, moo xam tànk bi la wala bët bi la wala loxo bi la wala lu mu mën a doon ci biir jëmm ji wala xol bi la moo feebar, ndekete ci ruu gi tamit moom noonu lay feebaree. Bitig bii ñu ubbi wala boog bitig yi nga xam ne ñu ngi ci taxaw pour ubbi ko, ñu ngi ko tuddee Naylul Hudaa Sifaa min kulli daa, maanaam naylu la boo xam ne maanaam bépp feebar lay faj.
bépp feebar.
Bépp feebar boo xam ne rek mi ngi rusuta dal jaam Yàlla bi, rusu ñëw taxaw ne mën nañ ko faj, parce que Alxuraan waxul kenn na feebar bii dana wér, bii di wér. Te damay faral di wax ne lépp lu Yàlla bind rek doomu aadama moo ci gën, parce que loolu doomu aadama ñëpp nag ñu réere Yàlla sax dañ koy faral di wax. Kon gannaaw li nga gën yow jaamu Yàlla bi, waruloo sàggan ba loolu yilif la. Bu fekkee seytaan la, doomu aadama bi moo ko gën. Bu fekkee rab la, doomu aadama bi moo ko gën. Bu fekkee jinne la, doomu aadama bi moo ko gën. Waaye nag bis boo demee ba xàmmee lan mooy rab, bis boo demee ba xàmmee lan mooy jinne, waaye boo demee ba xàmmee lan mooy seytaan, di nga xam ne ñun ñëpp mën nga leen a tënk, waaye ñun ñëpp mën nga leen a yilif, waaye ñun ñëpp ku nekk ci ñoom mën nga ko wax joxoñ jaaral fii mu jaar fii incha allah. Te damay faral di wax ne gis nga siti Seex, maanaam du feebar boo xam ne day indi ay feebar, waaye feebar la boo xam ne bu njëkkee ci jaamu Yàlla bi mi ngi mel ni gan gi nga xam ne njëkk na ci kër gi, defar kër gi ba mu jekk, ku ñëw rek da ngay am place pour mën a toog. Moo tax jaamu Yàlla bi bu nga xamee ne am na siti rek, ci sens rek hémorroïde day daal di ñëw. Jaamu Yàlla boo xamee ne am na siti rek, su yàggee rek ndoxam góoram mi day daal di yàqu, wala bu dee jigéen la dafa yàqu ndoxam mi pour mu mën a am formé doom dafay xaw a jafe. Jaamu Yàlla bu fekkee am na siti rek dafay dem ba dafay yàq siditam yi ba yu bëree bëri yoo xam ne da ko yàq ci biir jaamu Yàlla bi. Loola waral siti moom dañ ko fay bëgg a jëlee incha allah.
Da nga fi bëgg karité.
Bii karité la boo xam ne dafa am luñ ko menacé.
Lan mooy njëriñ li ginnaaw ak lu mu ci
Njariñ la mooy jaam Yàlla bi nga xam ne dafa am jafe-jafe ci yaram buy métti.
yaram buy metti?
Bëri na kook su yeewoo pour mu jóg sax da koy jafe.
Waaw, di fudd rek tooy
Su jógee da ngay gis bu waroon a jóg 7 heures, wallaahi dana tëdd ba 9 heures mu doog a jóg, ndax dama yeewu naa bu yàgg sax, waaye sama yaram bi mooy métti, mënu maa fexe ba jóg. Bu ko defee nag kii buy tëdd, bu fekkee ne borom soxna la, mën na futtee ko ba set, soxna si foratel ko yaram bi yëpp.
tayel te war a liggéey. Waaw,
Su yeewoo na jubali ci dus bi sangu, yaram wi yëpp oyof, journée bi yëpp activité lay am, te lépp lu mu song daan ko ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
yow
Kii lañ tuddee massage bi nga xam ne moom mooy raay mu sedd, fépp foo xam ne mi ngi métti ci yaram bi, soo bàyyee bay tëdd nga diwoo ko, soo xëyee sangu, Yàlla jox la tawfeex ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
macha Allah. Kon bu karité neex de lii
Waaw, bëri na jaamu Yàlla yoo xam ne, xam nga damay faral di wax ne buñ ne borom kër gi ñu foog ne ki tabax kër gi la, buñ ne borom kër gi ñu foog ne ki takk soxna yi la, buñ ne borom kër gi ñu foog ne ki joxe dépense la, waaye buñ ne borom kër gi ñu foog ne kiy fay ndox la wala fi kiy fay courant la wala boog déedéet.
waaw waaw, Fekk dañ ko bàyyi.
Borom kër dëgg mooy li nga xam ne moom moo nekk ci jëmmi doomu aadama bi te moom mooy doxal kër gi.
Waaw waaw, moo doxal kër
Loolu nag ci sutura duñ ci tudd direct, waaye bu fekkoon ne yoon may nañ ñu wax ko dañ cay jaar.
déet déet koy wax dégg nga.
Waaw, waaye doomu aadama bi dëgg, borom kër dëgg mooy sàkkara jëmmi doomu aadama.
Waaw,
Kooku mooy borom kër.
foofu
Nga sàkkara boobu su doxatul, yow nekkutoo borom kër.
waaw, waa ji nekkul.
Bari na borom kër goo xam ne da nga koy gis ñu bu waxee ndaw si wax na ko mënuloo ma dara, gars yi foog na ci wàllu dóor la, déedéet.
Waaw, ah, ay code la loolu mbir la.
Wallahi fekk na booba mbir la, waaye fekk jaam Yàlla bi yorul ñaar dërëm te sàkkaraam nam war a doxee ma ngi koy doxee, lu mu dogal ci kër gi mu dogu.
Waaw,
Waaye fekk loola doxatul rek dootoo mën a dogal dara.
Kon daal léegi
Kii ci ñaari fànn dana ci dox.
comme ban ak ban?
Bu la neexee ñaari kuddu lem ngay wut sa benn doomu limon, tibb kudd ba mu fees ci sunguf bi nga sotti ci yëngal naan.
Waaw waaw, nga sotti ci yëngal naan avant match wala après match wala?
Guddi gi dana neex lool te dana yàgg. Avant max su nga koy jëfandikoo, après max su kay xon bëreetul njariñ. Bu fekkee ne da nga def ci sëriñ bi pour mu ñaanal la nga gañe, nga fubal ba pare doo ko ñëw sëriñ bi ñaanal la. Waaw, ndax lam la ñaanal amati na njariñ balaa max bi départ la.
Mais léegi une heure avant match wala 30 minutes avant match wala bu nee suba la match bi?
Bu la neexee it mën nga ko gis nga bu fekkee ne jaamu Yàlla bi reer na ba pare ba nga xam ne léegi tey mu tëdd, nañ ko defaral café sax bu ko neexee.
Waaw waaw, mu bokk
Café mu tibb kuddu gu ndaw gi ba mu fees mu sotti ci café gi yëngal naan, def ci benn citron. Ci kat ni Yàlla mbaaxam ndaw si dana ko wax fan nga jaar.
kon daal kon
Seex waxuma sax maanaam xaar sax nit ki di ko jëfandikoo ci lu mel ni yu mel noonu, waaye kii boo ko ubbee nga mos sunguf bi rek, nga mos ko li ñu ko composé rek, nga xam ne mbir moo nekk ci biir.
waaw waaw, loo ko composé boo ci doon?
Jox ko ku ñu ko tijjil ñu xool.
Waaw, bismillah.
Kii ku neex ci yéen na mos tuuti rek mu yëg lan lay sentir.
Déet, waaw, kii kan mos ba pare jox ñu mos.
Bismillah, bismillah.
Bismillah. Waaw, lii kay boo ko defee moom bismillah. Jaajëf waay, mi daa tegtal. Gars yi tax kay.
Mos leen sunguf bi ci kàttanu Yàlla. Waxuma sax ci wàllu ngóora gi muy dox, waaye daf lay dimbale ci yow mi nga xam ne da ngay seere, wala pour nga dem toilette daf lay xaw a jafe, wala wàllu lekk dañ ci am jafe-jafe, daf lay dimbale ci loolu.
Ah waaw waaw waaw, te bu ñëwee Naylul Te bari na fi.
Bu sifaa billaahi boo ñëwee fekk ko fi mu saafara lépp loo xam ne sa jafe-jafe la incha allah.
Boo ñëwee
Xam nga dafa am ñoo xam ne sëñ Seex yëre bu ñu sol mu yàqu parce que dafa am picc boo xam ne moo génn ci seen gannaaw gi muy wàllu hémorroïde, wala pour ñu toog sax daf leen xaw a jafe.
yére buñ sol mu yàqu. Dégg ngeen ko. Mën nga seex lu bëri ah.
Dégg nga, mën ngeen mëq bu baax ci mbir mi, baax na ci wàllu yu bëree bëri da koy saafara incha allah.
Seex lu bëri waaw. Man maq leen, moytu leen. Bay maas maqal. Moytu sax maqal.
May naa leen pot bi, jëfandikoo leen ko.
Seex ay
Dégg nga wax li ki nga xam ne wàllu hémorroïde daf ko sonal ba nga xam ne suy dem toilette mën na toog lu yàgg pour mu dem toilette daf koy xaw a, wala su demee toilette ba pare bu raxasee dafay gis ni picc baa ngi ci gannaaw, yëre yi mu sol sax da koy taxal.
waaw. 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 Waaw.
Kooku dafa am kii lay diw ci gannaaw gi, da koy jaxase ba mu jaxase mu di ko diw ci gannaaw gi.
Kii lay diw ci ginnaaw. Waaw.
Bu paree kii lay jëfandikoo nga xam ne moom lañ koy jox, wax ko ni mu koy jëfandikoo, mu def ko ndox di ci naan suba ak ngoon, di jëfandikoo lii nga xam ne moom lay diw ci gannaaw gi ci nu mu gën a gaaw mu tax ñoom ñaar ñoo ànd.
Waaw. Waaw. Suba ngoon. Kon ñoom ñaar ànd.
Bu dee ki nga xam ne dafa yor hémorroïde bu génn bi ñoo ànd, waaye bu dee ki nga xam ne hémorroïde bi nga xam ne moo ne ci biir rek la yor, moom bii rek lay jëfandikoo, du jar muy laal bi nga xam ne moom lay diw ci gannaaw gi incha allah.
Waaw. Waaw.
Kii xam nga nit ñi dañ umpale ci lu bëree bëri ci wàllu carotte,
Waaw. Mooy kan? Carotte. Waaw.
te ferñeent yi ci nekk lu nekk lay saafara ci àdduna bi.
Carotte.
Lii saabu lañ ci defar, waaye defar nañ ci yeneen xeet yoo xam ne ci wàllu cancer.
Saabu. Xanaa moo tax temps yi nga leer, macha Allah.
Waaw, ñu ngi sant bu baax, ñu ngi ciy defar loo xam ne ci wàllu cancer, ci carotte.
Ah, waaye saabu bi ngay sangoo. Cancer.
Waaw, ki nga xam ne cancer wen la am, mooy suñu mbokk jigéen ñi, wala sax moo xam cancer foie la am, ci kàttanu Yàlla mbaaxam sëñ Cheikh bu ñu seet see ñu saafara ko.
Mais day sangoo saabu bi rek wér.
Déedéet, saabu bi dafay raxas li nga xam ne moo nekk ci jëmmi doomu aadama bi, salte bi wala cat wala yeneen xeet yoo xam ne luy nekk ci jëmmi doomu aadama bi la, bu ñëwee da koy raxas ba mu set wecc.
Salte bi daal.
Moom ay façon la, mën na ko jëfandikoo.
Te saabu bi góor ak jigéen, mag ak ndaw mën nañ ko sangoo. Naylul Hudaa la nekk.
Neel huda shifa min kulli daa. Ba pare saabu bi du benn saabu rek de, gis nga bii dosage bu yam la, waaye am na dosage bu mag a mag bi, bu mag a mag bi mooy saabu bi ngay gis.
Numéro yaa ngi noonu ci écran bi waaw. Waaw. Dosage bu yem. Bu ko gën a saf. Ah. Ponkal mi yow. Ah
Lépp lu mu fekk ci yaram wi, moo xam taas la, moo xam ay picc la, moo xam wàllu xasan la, wala yeneen xeet yëpp da koy saafara ci kat.
taas la. Ah. Mooy jigéen ñi xeesal ba xobi daas, kon kii mën na ci ñoom daal.
Jigéen ñi nga xam ne dem nañ ba xool leen sax dafa xaw a jafe, ndax taas yu nekk seen yaram yooyu nañu seeti ci nu mu gën a gaawee ñu dindi ko tàqale ko ñoom incha allah, parce que xeesal baaxut.
Waaw. Waaw, mooy li ma wax rek waaw. Xeesal baaxul de, moytu leen waaw.
Waaye lii soo ko jëlee dana la jox teint bu rafet, di nga leer, di nga rafet, te wax dëgg Yàlla doo am benn jafe-jafe ci sa wàllu yaram incha allah.
Dina jox non ki xeesal bay rëcc bu toll ci.
Waaw, ci wàllu kàttan lay dox. Ñi nga xam ne maanaam dañuy sëy di gaaw a àgg ba léegi beneen façon la ci wàllu kàttan, bu ko jaam Yàlla bi jëpp yëpp am doole.
Waaw. Beneen façon bi ak kële ku gën a fort ñoom ñaar. Waaw.
Mi ngi li ci am solo mooy nga xool jëmmi doomu aadama ba xam ban nga war a def ci moom, parce que daf ci am solo.
Ban nga war a
Du doomu aadama day ñëw rek jël lii wala jël lee wala jël lee, waaye baax na jaam Yàlla bi nga xam ne dafa am néew kàttan wala dafay seere ba pare, dafay seere ba pare dafay gaaw wàcc, yooyu sunguf bi baax na ci. Waaye ren bi it baax na ci beneen yoon boo xam ne ki nga xam ne bu sëyee benn pour mu sëyaat daf koy xaw a jafe, te bëri na nag Seex ma wax la ko tey, bëri na jaam Yàlla yoo xam ne ku ci xas sëy wàcc benn yoon doo sëyaat, wala boog da nga dem ba fajar nga doog mën a am beneen.
waaw. Ah. Parce que am na joueur yoo xam ne même terrain bi sax daanaka buñ teelee dugg, ay Asensio yi ni buñ teelee dugg dañuy duñ def dara, boo leen man daal mën na football benn mi-temps daal.
Waaw, loolu nag mooy musiba.
Waaw. Waaw.
Est-ce que yëg nga ne jaam Yàlla bi jigéen am na jigéen ñoo xam ne wallaahi boo joxasoo woon ak ñoom ñetti yoon ci bis bi sax du tax ñoom ñu yëg seen bopp.
Waaw.
Am na jigéen boo xam ne waxuma sax nga yegg ci ko, boo doon yegg ci ko ngay séeg moom balaa yàgg sax moom toq ne ban la daaneel wàccal wàccal.
Wàccal.
Mais am na kook mën nga nekk ci moom ba fajar du yëg boppam. Kooku nag bu fekkee ne yow ba man ba ma tiit bi ma déggee ne am ku ne moom ki ne ma man munu ma def sax 5 secondes. Billahi laa ilaaha illallaah. Waxoon naa ko benn kilifa boo xam ne kilifa la ci réew mi, dafa ñëw mu ne ma, mu ne moom gëmul ne nit mën naa sëy lépp 5 minutes.
Waaw.
Ma ne ko xay, loolu musiba la sëñ bi, nit mën na sëy lépp 30 minutes, 30 minutes nit mën na sëy lu ko ëpp. Waaw, mais boo ne nit bu ne moom li mu jàng ci wàllu science mooy nit mënul ëpp, wala boog li mu jàng ci li leen jàngal ci école nit mënul sëy lu ëpp 5 minutes. Ma ne ko ku la wax du ku la ko wax du dëgg, parce que man gëwuma li nga xam ne moom la ñu nasaraan bi tegal. Nga nasaraan bi jàmbaar la boo xam ne dafa gëstu ba xam ne mu xam.
Yow daal waaw. Waaw.
Waaw, ana sa yitte yow Seex, ndax gëmoo ne ñun suba war nañoo mën a taxawal fii defar avion?
Africain dafa avion mbaa du jafe.
Ndax gëmuñu ne ñun suba war nañoo mën a taxaw fii defar leen defar leen defar leen? Wallaahi laa laa du lu jafe. Xam nga tax du lu jafe?
Waaw.
Xel mi leen Yàlla jox, dimbale gi leen Yàlla dimbale bañ mën a defar loolu, Yàlla jox na la lu ko raw, yaa góorgóorlu wut.
Waaw waaw.
Kii mbir la sëñ bi,
Mbir la. Mooy kan? Waaw. Ha ilaha.
dama gëmul ne te yàgg naa la ko wax, képp ku ne rab loolu moom doy nañu fi nekk te man maa seede.
Dëgg. Waaw. Waaw.
Ñu jàppool juróomi nit nañ la jàppoo nga ñëw.
Waaw.
Billaahi la si laa ilaaha illallaah, soo ñëwee ma teg la loxo wax li may wax nga dem sa yoon.
Ak rab bu mu mën di doon.
Déggoo ma la wax, loolu am na ñu taxaw fii te mën nañ ma seede te gis nañ ko.
Maanaam jàppoo nit mu ñëw di ko recourir, ñuy wax naan ay nit ay mbër a jàppoo mu ñëw, mën la bàyyil nga bàyyi ma wax li may wax ci nopp yi, ne ko bàyyil jaamur mu bàyyi la nga dox dem sa yoon.
Comme man même yow.
Dafa am koo xam ne sàkkaraam bu jógee du dëgër, maanaam mën na am ngóora, mais su dee pour soxna si nam war a yëgee dëgëraayu sàkkara bi, mën nay dugg di génn,
Waaw. Tey ko tuuti. Waaw. Maanaam yooyu mi mel ne mbër boo xam ne que mën naa dóor bu la dóori dóori daal, mais loxo bi oyof.
loxo bi dafa woyof.
Waaw.
Comme sàkkara bi du dëgër nag, kii lem ak xorom lañ koy boole, mu di ci naan di ci raxas sàkkaraam.
Day dugg frigo wala? Waaw.
Kii bu la neexee mën nga ko dugal frigo, boo ci defee lem bi ak xorom bi mën nga ko dugal frigo, heure boo xëyee naan ci raxas sa kanam, bu ngoonee mu naan raxas kanamam, bu tëddee ndaw si na ko foo jaar.
Sëñ.
Li indi borom jaas ji du ñun sax ñoo ko tuddee suñ bopp, ku ñuy wax Pape Diop, taalibe Baye Mamour Essa Diop moo ñu ko tuddee. Ndax dafa am jaam Yàlla boo xam ne dafa yoraloon nit bor xaalis bu bëri, lànk na du ko ko fay. Ñu amoon benn secret boo xam ne ñu ngi ko doon liggéey ci jaasi. Ba ñu liggéey secret bi ci jaasi ji, teg ko ci safara di ko lakk, di sikkar la ñu sikkar, ak foo mën a ne ak koo mën a doon, di nga fay xaalisu jaamur boobu ci mu neex la ci mu naqari la. Loolu nag ñu liggéey ko mu réussir, liggéeytu ko mu réussir, mu gis ko nag, loola moo waral mënuñu borom jaasi ji. Xam nga jaam Yàlla yi dañ doon am jafe-jafe ci karaw goo xam ne day ruus, maanaam sa karaw bu demee ba jóg rek dafay damm, dafay ruus. Loolu moo waral ñu wut lii.
Dafay ruus.
Ki nga xam ne dafa am jafe-jafe ci wàllu karaw, su ñëwee diw bii lay jëfandikoo, 3 fois lu koy jël ci semaine bi, waaye par 15 jours lay raxas, traitement la, mu yóbbu ko ba karawam fépp foo xam ne bëgg na mu toll fa, mu toll fa incha allah.
Waaw. Waaw. Waaw, nu mu koy jël? Waaw, góor ak jigéen, mag ak ndaw.
Damay wax ne gëw ma ne doomu aadama bi war na sàggan ba ñu dagg tànkam, dafa war a jóg.
Te boo waaw.
Maanaam doomu aadama bi dafa jabet, ñu jox ko ay suukar yoo xam ne aay la suukar ba pare jox la suukar, te suukar bi ñu la jox moo gën a saf bi ñu la aaye.
Waaw, day métti.
Billaahi la si laa ilaaha illallaah, suukar bi ñu la aaye bi ñu la jox moo ko gën a saf.
Ah, day métti de ah. Waaw.
Moo tax képp koo xam ne am na jabet di jëfandikoo yeneen garab yi, du ma tudd kenn, yeneen garab yi nga xam ne du garab yii, dafay dem ba mujj gi fa muy mujj mooy jeex takk, dem ba mujj gi ñu dagg tànkam, dem ba mujj gi loo ci dégg ñu ne dee na.
Waaw. Waaw. Jeex tax. Mais jabet yow da nga koy faj ba mu tane wala ba mu wér?
Sëñ bi lu dul wér amul laa la wax, dañ koy faj. Bu fekkee ne ki ñëw ci ñun topp na lii ñu koy jox te jël ko nam ko war a jëlee ci kàttanu Yàlla mbaa xam mu tàqale ko moom, parce que lii jël bi yomb na.
Mu tax.
Suy lekk da koy boole moom ci li muy lekk, wala mu di ko boole ci li muy naan, sunguf la.
Ah, bu jeexee mu wut sax.
Su jeexee muy si ko, bu ñëwee dinañ ko wax traitement bi ñaata la ci war a jël, naka lay doxee. Te ñun li gën a yéeme la ñuy def sëñ Seex, mooy nga ñëw di faju ci sëriñ bi, mun la demal xool sa suukar, nga xool bind sëñ bi gis nga gis, nga ñëw commencé jël sa traitement.
Waaw.
Soo jëlee sa traitement ba mu ne la nii la, nga dem xoolaat sa suukar. Waaye sëñ bi kuy faju kay dem di xool la ngay faju, yaa ngi xam ndax yaa ngi tane wala tane woo. Bu fekkee ne tane nga, mu leer na la yow gis nga ci sa bopp, nga ñëw eggale. Bu leeree na gisoo ci sa bopp, nga ñëw ne ko fii sëñ Modou Ladiane rek moo fi taxaw ne képp koo xam ne faj naa la wéroo, boo ñëwee mu delloo sa xaalis.
Waaw. Waaw.
Man rek maa ko fi waxoon te maa ko fi waxaat
Yaa ngi ci am assurance bu wóor.
bu wóor te xam nga ci dara. Képp koo xam ne faj nañ la te wéroo, waxuñu tappalekat de, te bëri na fi.
Waaw. Naxaate.
Waaw, ñëw faju ba pare, waaw tourné waat ñëw naan sëñ bi kat nangam sangam, déedéet.
Boo jëlaat
Parce que ñun lu ñu ñàkk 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 xam-xam am na lu ñu Yàlla dimbalee.
Ah, sëñ Modou Ladiane, léegi li mu bëgg a xam mooy jabet bi nit ki bu koy jël mën na dem ba benn instant nag mu ñëw ne la pare naa ci jabet nag, leneen laay lijjanti.
Waaw, jërëjëf. Waaw, leneen lay lijjanti. Dama ne amul benn feebar boo xam ne dañ la koy jox ngay dem ak ñëw di dem ak ñëw, déedéet. Dafa am àpp bu mu yem.
Àpp bu mu yem.
Loolu caaxaan la. Yenn saa yi dama dégg ko naan man demoon naa fenn mais def naa traitement 3 mois 5 mois suivant, ma ne ko du dëgg.
Du dëgg, yaa ko wax.
Gëwma loolu man. Li ma gëm mooy li nga jël jëfandikoo ko, nga gis ci sa bopp wala nga arrêté ko.
Nga arrêté ko.
Li ma wax mooy képp koo xam ne jël na sama garab yi te gisoo ci sa bopp, ñëwal nga ne gisuma ko, ñu libéré la nga nekk ci leen. Jaam Yàlla bi nga xam ne dafa am wàllu nit ki daf koy yoral bor, bu ñëwee dañ koy laaj
Waaw. Dama bëgg am jaasi ji ban rôle la ci jouer rek jaasi ji.
rôle bi muy joué mooy turam la ñuy jox ñu turu ki yor bor bi.
Waaw. Waaw.
Maanaam ki nga xam ne moo ko yoral bor bi, moom turam dañ koy bind ci kaw jaasi ji, parce que xaatim la, teg ko ci kaw jaasi ji, wala ñu def ko boole koog benn alluway xànjar, teg ko ci safara di ko lakk di sikkar la ñu sikkar.
Waaw. Waaw.
Loolu moo waral mu neex ko mu naqari ko, dana fay.
Waaw.
Moo tax bala ñuy engagé liggéey boobu dañuy xool ba xam ndax ki yore bor bi. Tey boo ñëwee na ma ah man kat Cheikh Moussa mi yorel na ma 100 francs te Cheikh Moussa yorul juróom, buñ defee li ñuy def dañ koy rey mais du la fay. Bu ko defee ba la ñuy dugg ci loolu faaw ñu xam kii la yoreel ndax am na lu mu la fayee wala am ko.
Du fay. Mais waa ji bu yoree nag ba pare bañ a fay nag nu muy demee?
Dëggu la ma la far force mu nekk mu naqari ko dina ko fay.
Ah,
Di sant Cheikh Moussa Ndiaye, Cheikh Aliou Cissé, Cheikh Tidiane Seck ak mboolem ñi nga xam ne ñoo fi ñëw, Yaxya ak ñoom Ousmane ak mboolem mbokki taalibe yi, parce que mënuñu lim ñëpp.
Cheikh Moussa Ndiaye, Cheikh Aliou Cissé, Cheikh Tidiane Seck, Yaxya.
Di la sant bu baax ci teewaay bi, di wax ne namante woon nañ, di wax ne musuñu la bàyyi, musuñu tàqali ko, waaye ku nekk am na ci lu mu nekkoon ba tey Yàlla dogalaat mbir mi ñu tasewaat.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Di sant suñu sëriñ nga xam ne ci woyof gi ak yitte bi, nga xam ne bàyyi na lépp lu mu jàppoon def yitte Ngir ñëw teewee mbir mi, ngir ñëw jàppale ñu ci.